Mbokk ñuy teewlu ci Sunugal 24, dal leen ak jàmm. Ñu jukki leen nag xibaar yi nga xamante ne moo gën a fës ci bésu tey bi. Ñu doore ko nag ak mbirum député bi nga xamante ne moom mooy Seydina Fall di Bougazelli. Moom moomee ñu tegoon ko loxo ci mbirum faux billet boo xamante ne nag ñu ko ci doon tuumal. Gannaaw bañ ko mayee bàyyi ndëgëndiko, moom Seydina Fall Bougazelli, jamono ji ki nga xamante ne moom mooy doyen des juges bu yees bi nga xamante ne nag daal dinay jël bile dossier, génnaan na ko nag teg ko ci tabal ji. Moom mi nga xamante ne moo fa wuutu ki nga xamante ne moom mooy feu Samba Sall, nee na nag Seydina Fall Bougazelli dinañu ko atte ci mile mbir nga xamante ne nag ñu ngi koy tuumaal mbirum faux billet. Mu nekk nag ab député boo xamante ne mu ngi bokk fa nga xamante ne moom mooy ca Benno Bokk Yaakaar. Journal bi di L'Observateur moo joxe yile xibaar. Nee na nag doyen des juges bu yees bi nga xamante ne moom mooy Oumar Maham Diallo daal dina doon nag may liberté provisoire ki nga xamante ne moom mooy Oumar Samb, waaye tamit mayoon na ko ki nga xamante ne moom mooy Seydina Fall di Bougazelli, mayoon liberté provisoire ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Dione, Khalifa Babacar Dia, Mamadou Diop, ñu gën koo xam ci Dev, ak ki nga xamante ne nag moom mooy ndey mbili gi di Bougazelli. Jamono ji benn doomu aadama dong la ñu teg loxo ci mile mbir te mu ngi ci kaso ba, di doomu Burkina Faso bi nga xamante ne moom mooy Moussa Ouedraogo. Moom moomee jamono ji mu ngi ca kaso ba. Coowal mars la ñu nemmeeku ca village bu Vélingara Bundu, nekk nag ci commune bu Koussanar, bokk ci département bu Tambacounda. Foofee nag mbirum mars mu doy waar la ñu fa nemmeeku. Ñaari xale yu góor yoo xamante ne nag ay xarit la ñu woon ba ñu nekkee ndaw ba léegi ñuy ànd. Ñoom ñaar ñooñee, kenn ki di wuyoo ci turu Abou Ndiaye, keneen ki nag Ibrahima Sow. Waaye nag li gën a doy waar ci mile mbir mooy ki nga xamante ne moom mooy Ibrahima Sow, saabu Abou Ndiaye génne nag dafay sëgg ci soxnaam soosé. Loole nag village ba ñëpp di ko ŋawti ŋawte. Waaye nag ki nga xamante ni nag moom mooy Abou Ndiaye daan nay mujj bett ki nga xamante ne moom mooy Ibrahima Sow ca soxnaam soosé. Noonu la def, jël jaas yi daal di koy nag dóor ba ñu yóbbu ko nag ca l'hôpital ngir daal di koy opéré. Mujj na mucc nag, waaye jamono ji ki nga xamante ne moom mooy Abou Ndiaye teg nañu ko loxo. Mbir ma nag mu ngi xewee fa nga xamante ne nag moom mooy ca département bu Tambacounda. Wàllum politique, ñu wax nag ci candidature ki nga xamante ne moom mooy Fadel Barro. Moom moomee nag nekkoon candidat malheureux ci li nga xamante ne moom mooy élection gox-goxaat yu ñu génn fa nga xamante ne moom mooy ca région bu Kaolack. Moom moomee jamono ji sampan na ndëndëm ngir nag dem ci élection législative yu ñu dëgmal ci weeru juillet atum 2022 bi ñu nekk. Loolee nag Fadel Barro mu ngi ko daal di xam ne ni ki démb, gannaaw ba muy janoo ka taskatu xabaar yi, nee na nag daal nay taxawal ab étiquette bu yees, duppee ko nag Jàmmi Gox Yi. Loole nag ki fi nekkoon coordonnateur bu Y'en a marre moo ko daal di xam ne ni ki démb, daal di nay nag profité ci bile occasion. Nee na nag xam ne ni tàmbali na li nga xamante ne moom mooy ay parrainage. Jamono ji 60,000 signature la am ngir nag tàmbali li nga xamante ne moom mooy liggéey ba jëm ci li nga xamante ne moom mooy élection législative yi ñu dëgmal. Fadel Barro nee na nag tëjulu ab benn yoon ay buntam, mu ngay tàllal loxo ñi nga xamante ne ñoom ñooy nguur gi, waaye itam mu ngay tàllal loxo ñi nga xamante ne ñoo fare ci ku jëkk politique gi, ndaxte nag jamono ji dara ñoru ko lu dul réewum Sénégal, fexe nag ba daal di koy liggéey, lépp loo xamante ni nag dafay jafe-jafe askan bi mu daal di ci andi ay saafara. Wàllum yoon, ñu wax nag ci li nga xamante ne moom mooy mbirum njuuj njaaj bu ñu nemmeeku ci benn maire boo xamante ne nag mu ngi fi ci réew mi. Yooyu koppar ñu mën ko xayma ci 20 million ci suñuy koppar. Gannaaw rek coow li mu ngi xewee fa nga xamante ne moom mooy ca Médina Fulbe, bokk ci arrondissement bu Kéniéba, nekk nag ci département bu Mbacké. Maire ba bu ñu moyu dina tëdd 3 weeru kaso. Loolee nag day xibaar yoo xamante ne nag L'Observateur moo ko daal di xamle. Nee na Soriba moom moomee nag ni ki démb la nekkoon ca kanamu tribunal grande instance bu Tambacounda ngir nag janoog ñi nga xamante ne ñoom ñooy attekat yi, moom ak ki nga xamante ne moom mooy complice am di Tamara Sissoko, Jokku Sissoko ak Salimata Gassama ak ñeneen ñoo xamante ne nag ñu ngi leen di tudd ci mile mbir. Atte ba mu ngi xewoon ni ki démb ca Tambacounda, waaye nag li nga xamante ne moom mooy délibéré ba yóbbu nañ ko ba weer bi ñu dëgmal. Ak coowal yamba la ñu tegee loxo benn artiste boo xamante ne nag mu ngi dëkk fële ca diwaanu Grand Yoff. Moom moomee nag nee na li nga xamante ne moom mooy yamba daf koy inspiré, ba tax na sax mu wutoon ko di ci tux, ñu teg ko loxo. Ca gannaaw ba nag mu génn, deful ab diir, ñi nga xamante ne ñoom ñooy élément yu commissaire Abdou Sarr bu nekk ca police bu Grand Yoff doon def ab patrouille. Ca gannaaw ba nag lañ ko gisaat, daal di koy teg loxo, fekk nag ci moom li nga xamante ne moom mooy yamba. Gannaaw rek ab interrogation boo xamante ne nag def nañ ko ci moom ngir nag laaj ko fan la jëlee bi le yamba, dafa daal dee nag lànk. Jamono ji daan nañ koy placé en garde à vue ba noppi defeere ko fa nga xamante ne moom mooy ca kaso ba, di ko toppee nag li nga xamante ne moom mooy mbirum drogue. Coowal yoon ba tey, ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy trafic de visa yu ñu teg woon loxo Kilifa Simon ak Thier mi nga xamante ne nag seen àtte ci bésu tey bi la woon. Waaye nag ki nga xamante ne moom mooy Kilifa Simon Kouka, Thierno Amadou Diallo, ñu gën ko xam ci Thier, ñoom ñooñee nag tey ji ñëwuñu ca tribunal correctionnel bu Ndakaaru.
Loolee tax sax ba ñu dàq bile procès, yóbbu ko ba 2 fan ci weeru juin bi ñu dëgmal. Di fàttali nag ni ñoom ñooñee mayoon nañ leen li nga xamante ne moom mooy liberté provisoire, maanaam nag bàyyi ndëggandiku boo xamante ne nag moo taxoon tey jii ñun de waroon a dem ca kanamu àttekat ba, te kenn ci ñoom mujjul a teewe bile procès, ñu daal di koy dàq. Di fàttali nag ñun leen di toppee li nga xamante ne moom mooy mbirum njuuj njaaj, association de malfaiteurs, maanaam lëkkaloo amal ay ñaawteef, ak li nga xamante ne moom mooy wàllum guerre. Kii Simon ak ki nga xamante ne moom mooy Kilifa, waaye nag kii di Thier ñu ngi koy toppee mbirum complicité ci yile délit. Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolee fi yeesoon ci ay xibaar ci chaîne bi nga xamante ne moom mooy Sunugal 24. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba léegi incha Allah. Jaa ngeen jëf.